من اللهدى.
14 ci weeru digg Tabaski, buñ ko waxee sa xel dem ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, ñu koy fàttaliku ci jàngu alxuraan ak xasida, waaye di fàttaliku jëmmam ju sell jooju Serigne Saliou. Seen télévision groupe Khelcom communication indi leen spécial documentaire Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, war ko jàllale mardi 14 Sul Xixda di 14 juin 20h ci seen site groupe Khelcom communication. Bu ko kenn tardé, ñu war ca dalal ay borom xam-xam yu am solo te fasantikoo, ñu war a jàngat dundu jàmbaari islam ji Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Kan mooy Serigne Saliou? Kan mooy ay waajuram? Fan mooy ay jaarwaayam? Loolu lépp ñu war ci ànd ak seen site groupe Khelcom communication, ndara feggoog ay borom xam-xam Serigne Saliou yar ba ñu dañ ak réer, ñu mën a jàngale ci jëmm ji di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. 14 sul xexda, Serigne Khalil, Serigne Makhtar Faye, Serigne Ndiogou Faye, Serigne Moustapha Diouf, Serigne Mor Niang, Serigne Alhaji Lo, Serigne Seydina Dia, Serigne Modou Sy, Serigne Abo Gueye, Serigne Mamor Kébé, Serigne Afé Bousso, Serigne Abibou Diop. Mardi 20h ci seen site groupe Khelcom communication, bu ko kenn wute. Spécial documentaire Serigne Saliou ci 14 sul xexda.
نمكر ولا خوف.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication, groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.